Wala ñu méttital ko, wala ñu naqaral ko, bëggatuñu loolu. Fan la ñuy commencer? Nan la ñuy yaree suñuy doom? Lan la ñuy produire? Lan la ñuy créer? Lan la ñuy wax? Lan la ñuy faire passer comme message?
Kon maanaam tey daal, si pour xaw a tënkaa li mu wax, nee na tey kon jigéen bu ñu gis bu ñu néewal doole ba mu daal si faatu, ñun ñëpp lu ñuy def am nañ si part de responsabilité. Donc si li ñuy xool tamit ak la ñuy seetaan, kon série yi ñuy seetaan ñuy néewal jigéen peut-être aussi. Léegi ma bëggoon xam tey yow, que ce soit Assane Lo wala Bass, tey xam ne yow yaa ngi joué benn personnage boo xamante ne vraiment bon, mënuñu ne yaa ngi sargal jigéen si personnage bi, maanaam Bass moom ci boppam. Mu bëggoon xam comme point bi mu si wax, puisque série day wane réalité, donc Est-ce que tey yow en tant que acteur di nga nangu par exemple jouer ñaari tours yi, puisque réalité la tey fii ci dëkk bi par exemple?
Bass wéerumaan la.
Est-ce que donc ça veut dire que est-ce que c'est quelque chose même qui vient dans la tête d'un homme? Est-ce que góor dina toog ne man de bëgguma jouer kuy dóor jigéen, wala loolu c'est pas un problème puisque réalité la?
Ok, li may njëkkee mooy Yàlla dafa dogal man sama concept dans ma vie, du ma jouer rôle lu ñaari tour, du ma jouer rôle lu dof. Loolu man la et ñu bari comprendre nañ la pourquoi ma ne man la, parce que on est dans un pays boo xamante ni les gens incarnent le faux pour le vrai. Sénégal dafa bari naafeq. 80 % des Sénégalais sont faux. On est des Sénégalais, ah, du ñu ay Congolais quand même. Yàgg naa fi nag, awma 100 ans, mais dugg naa ci 100 kër. Xam naa comment ça se passe, dund naa lu bari, parce que je suis né dans une famille boo xam te ne si ci cour commune la. Maam, tante, ñun ñëpp ci benn kër, yar nañ ma ci yenn affaires yi, gis naa lu bari. Loolu ma permettre mu mën a wax ci Sénégalais yi, mais du ma seetkat, bariwuma xam-xam, du ma wàlliwu, mais li ma gis laay wax ci Sénégalais yi. Ok, jigéen dafa am loo xam ne si Olof daf cee juum. Pour man Olof Njaay am na wax yoo xam bi mu koy wax, soit dafa suuroon ba gëmmintu di wax lu ko saf.
Maamu jàmbur la de.
Non, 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 ku mu mënti doonaa sunu maam la, ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp ñoo bokk deret ji. Nañu bàyyi loolu. Certes damay dégg ñu naan jigéen dañ koy muñal, jigéen ni wee ni sëggee la xel mi sëggee. Jamono di dox, di dox, di dox, ñu ne jigéen da nga koy muñal. Àdduna di dox dox dox, ñu ne léegi jigéen ñee góor ñee yam.
Ñoo tolloo.
Ñuy dema dema dem ba léegi jigéen léegi di diriger góor ci société. Ñu nangu ko, c'est normal parce que àdduna day dox. Ñu dem ba ci biir ñu ne non, ñi ngi rey jigéen ñi, waruñu rey jigéen ñi. Léegi fu góor amee 10, jigéen dafa war a am 10. Muy émancipation de la femme. Kon problème ñoom ñoo ko njëkk indi seen bopp avant ñun. Ok, jigéen ñi.
Ñoo indi seen bopp problème.
Voilà, ñoom ñoo njëkk indi seen bopp problème. Parce que ñoom ñoo ne émancipation de la femme 50-50. Joué nañ ko sax ci série bi. 50-50. Man rôle bi ma joué ci série bi, certes neexulu ma sama jabar, maa ngi def li may def, mais li may def c'est parce que damay montrer le vrai visage des Sénégalais. Je dis pas les autres. Man maay quelqu'un boo xam ne dama ñëw wéeru ci sama jabar, mu may defal teraanga, yoral ma lépp ba jël carte jox ma dépense, musuma xam xorom ñaata lay jar. Ma xëy suba di doxaan, parce que lu ma jox ma doxaanee ko, su ma jëlee xaalisam dem doxaanee ko ba ne takk damay takk ñaareel. Loolu ci métital jigéen la. Et c'est pas bon. Man sama philosophie toujours damay wax ne bu la Yàlla dimbaliwul wala mu dimbali la, nga dem ba yoroo doxaan wàcc na la.
Mais balaa may ñëw ci père, dafa am benn point bu may ñëw. Même soo si d'accord tey Aziz, ñu gis nañ ni que personnage Aziz bi ci Takk Ma, moom dafa sëy ak benn féministe. Dañuy def 50-50, dañuy ay ayloo. Aziz su toggee 2 jours, Mariam togg 2 jours. Personnage Bass bi ne man moom Aziz du ma topp ci ay mbiram, ndaxte dafa nekk góor boo xamante ni jigéen da koy yilif. Kon tey ça veut dire que góor boo xamante ne dafa jox gëdd jabaram, peut-être ñuy partager charge yi, que ce soit charge financière wala charge ci biir kër rek, ça veut dire que dafa ñàkk fayda.
Non, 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 du ñàkk, non, non, non.
Tane Aziz ak Bass yéen.
Non, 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 en fait xam nga tey boo gisee mu demee noonu, c'est très normal parce que cat ba cat la. Cat ba cat la. Kii dafa wéeru, kii day partagé. Ci biir yi waxtaan maa ngi moom ci série bi, am na fu ñuy waxtaanee, mu ne ma: grand, neexul ba neexee, yow tu n'as rien à dire ndax dañ la yor. Ma ne ko yow moom de ko jàppee 50-50. Mu ne ma 50-50 moo gën 0-50 ndax yow yoru dërëm. Dañ la yor. Ba ma koy tooñ naan ko wax lay rafet. Et effectivement, c'est-à-dire que jigéen dafa am loo xam ne si ci góor bu ko koy def rek, waxuma la métti sax, mais c'est pas bon. Sérieusement, pour dire vrai. Jigéen dañ ko defar pour Di ko neng-nengal, di ko topp ci ay bëgg-bëggam, mais pas trop. Parce que damay dégg nit ñi di wax naan, wala mag ñi di wax naan, doom dañ koy yar, jigéen dañ koy yàq. Mais nan lañ koy yàqee? Teg ko ci condition ba du namm dara. Ba ci l'islam sax, booy xool suñu religion bi nga xam ne ñun ci lañu sukk nekk ci, dañ naan la boo amee soxna sax jarul muy togg, wutal ko toggkat, wutal ko fóotkat, même buy nàmpal sa doom da nga ko war a fay. Loolu la diine wax. Kon ça veut dire que diine am na fu mu teg jigéen.
Tout à fait.
Mais suñu société bi, lu dal jigéen ñooma, du góor.
Ah, waaw, nga gis.
Sérieusement.
Kon nañ ñëw rebondir ci père. Père, la mooy sa xalaat ci lii yëpp? Da nga yaakaar ne jigéen ñi problème yi ñu amee tey rek ñoom ñoo ko indi seen bopp, ndax lan? Émancipation bu ñu bëgg a indi seen bopp, wala rey jigéen ñi yàgg na fi, wala tey la? Yow loo ci xalaat? Jigéen moo indi jigéen problème wala góor yi ñooy indi jigéen ñi problème?
Waaw, jërëjëf, di la gërëm, di la sant bu baax, di nuyu Assane, di ko gërëm, di ko sant, di nuyu sama doom ji nekk sama wet. Kii moom yàgg na maa arbitré, may defante, di defante ñooñu nga xam ne bi ngeen présenté seen bopp, da ngeen a jël seen bopp boole ko ci lim booba, ngeen ne ay féministe ngeen. Ma yàgg a dajeeg ñoom lool, muy métti, dëkk bi di yëngatu. Mu am ca ay góor ñoo xam ne dem nañu ba ànd ak ñoom ci fànn, ndax ni ma déggee Assane wax ko léegi.
D'accord ak moom.
Am na fu mu yëkkati boppam féete la ko ak ñoom. Ndax nee na jigéen doon koy nang-nangi, nee na jigéen doon koy fekk si ci bëgg-bëggam à moitié. Ndax li jigéen bëgg ak gune, jigéen ak gune, ndax li nu bëgg méngoo na ak li Yàlla bëgg? Déedéet, non, non, du méngoo, déedéet. Bëgg-bëggu jigéen ak gune, déedéet, la leen neex neexul Yàlla. Yomal xayaam ñu bari dinañ leen duma, dinañu lakk, jigéen moo leen koy yóbbee. Yomal xayaam ñu bari dinañ leen duma, dinañ leen lakk, njaboot topp seen bëgg-bëgg moo leen koy yóbbee. Te nee nañu njaboot ñu ne bu kanaara ba nga xam ne ñoom ñooy jiitu nga topp ca, dinañ la mës a dugal ci kan moo xam ne di nga xam ne aw xob la ko dugal cim kan génnewu ko ca. Jigéen ak gune la leen neex neexul Yàlla de. Assane dem ba ëlbatiku naan ma jigéen da nga koy negg neggal, da nga ko, waaw, wax na dëgg kay. Su dee góor goo xam ne joxe woo njël, doon laa yor, doon laa mënal, doon lay wodd, doon lay jox, doon lay tette, loo mën doon la ko mënal ci këru àdduna, faste woo xànc ak morom ma, kaay lekk, jógal toog, demal. Ah, kooka nag.
Est-ce que du ko jigéen ki sax xaalisam la ko téye ci kër gi?
Moom laa la wax, doo mën a.
Kon ça veut dire que góor buy joxe dépense rek moom, il est permis de tout faire ci biir këram.
Non, on n'a pas dit ça.
Jafe na lool ci Jafe na lool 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 ci mu mënal la, yor la, jekku la, di la defal, nga yilif ko.
Kenn du ko yab.
Koo mënta reggal mënoo koo régler.
Dëgg la.
Kon ça veut dire jigéen bu am baat ci biir këram rek dafa yilif jëkkëram.
Dama ne gis naa ay jigéen ñoo xam ne fi mu ne seen borom kër ñemewut a wax.
Loolu ngeen wane.
Jigéen ñi ay magistrat nanu. Waaw.
Loolu ngeen gis.
Ay magistrat laa la wax yu jigéen. Ay commandant yu jigéen. Ay avocat yu jigéen. Yoo xam ne tey suñu doon sëy ak ku mel ne góor gi, dinañ ko tëj kaso. Ndax su ma defal ma nangam, defaloo ma nangam, wala wàcc nga jël sa tenue summi def sa ginnaaw oto dem ñëw waxtu woo xam ne neexuma. Soo dajee góor gu mel ne Père Mbaye Ngoné, nga xam ne moom day faj, nga xam ne moom lu mu daan fajee démb, la maam ya daan fajee démb, sunu meree ba mer, moom la ñuy fajee tey, mooy tëgg am talaata.
Merci beaucoup. Foofu sax laa lay remercier.
Tëgg am talaata foo nekk.
Foofu sax laa lay remercier ndaxte
Moom lay fajee. Jigéen joo xam ne ñëw nga yow daal di takk say galon ak tout, foo nekkoon sa baat ñagas wala nanga wala waruma ko laaj wala kii, accrochage am wala prise de gueule am, ma toj sa nopp. Noo may def?
Père dafa neex.
Mais justement foofu laay ñëw sax, dama lay remercier bu baax.
Dama la ne bul changer.
Waaw, foofu la ñuy ñëw. Waaw, foofu la ñuy ñëw. Foofu la ñuy ñëw.
Benn.
Léegi.
Nee na ñaan la sant.
Léegi.
Te xam nga ko sant ñaan ab tukulóor lay doon ci diggante Kajoor ak Bawol.
Cas pratique boobu la ñuy ñëw, père.
Ñaar, nee na déggut olof.
Kan moo wax déggul olof?
Ah, kii.
Dégg na Fabi, dégg na, dégg na.
Déggut, mënta wax olof bu baax.
Dégg na, dégg na. Léegi Fabi, pour ñu père, pour ñu retrouver Fabi ci débat bu mu teg instant bii nii, damaa bëgg Damaa bëgg am lu ma la laaj laata may delloo kàddu gi Fabi.
Repéré ma daal. Ñi ay féministe nañu.
Xam nga depuis tout à l'heure ñoom ñaar mook Binta dañu nekk di kaas comme quoi que, bon, Binta la sax, parce que Fabi, elle ne fait que poser ses questions, comme quoi que li ñuy wane ci série yi, pour moom, su ma comprendre li nga bëgg a wax, mooy pousser ñi ci bëri ñuy dundee noonu. La plupart du temps, pourquoi duñu wane jigéen ci posture bu gën a baax?
Bu gën a respectueux, bu gën a respirable, on va dire, que ñu koy wane tout le temps muy nekk soit femme au foyer wala une femme battue wala une femme bu nga xam ne day nekk ci position bu nga xam ne day metti quoi pour jigéen.
Waaw, na nga sóor nag li nga wax. Da nga ne pourquoi dun ñuy wane jigéen ñu doon wane jigéen ci posture bu gën a baax.
ci position Waaw.
Nga ban mooy posture bu gën a baax?
Mooy jigéen buy xëy di daan dooleem, mën a yor boppam, mën a yor famille am, ba pare am mariage wala couple bu stable.
Du togg. Du yekk.
Par exemple.
Waaw, mais Safia.
Stabilité.
Maa ngi lay ñaan.
Non, ñàkk a togg.
Dama lay ñaan, du togg du yekk.
Ku la wax du togg du yàq.
Ah.
Mi ngi gérer couple kay, mi ngi togg, mi ngi yekk.
Bon, léegi jigéen bi ñu jël, daal di koy wone muy taxani, di fori ndéef, di taal, di togg, di toggee mat, di yekk, di soq, di wol, di dem cib teen di root, jigéen jooju ban posture la nekk?
Ça dépend rek si moom. Su fekkee posture bi mu nekk boobu arrangé na ko, mën nañ ne posture bu baax la ci moom.
Ah, yow nga ne jigéen bu stable.
Waaw.
Tey ma laaj la jigéen bi ne la buy fori ndéef, di soq, di wol.
Mais ça dépend ci fi mu nekk.
Su añ jotee mu yenu ab boolam dem yóbbu añ.
Dem yóbbu añ, waaw.
Moo xam fu mu koy yóbbu.
Mais ça dépend ci fi mu nekk.
Ma laaj la ne la jigéen boobu ban posture la nekk?
Waaw, mais ma ne la ça dépend de milieu bu mu nekk. Xam nga tey bu kii jigéen bi nekk en ville ak bu nekk village bokkuñu nu ñuy doxee.
Milieu bu mu nekk. Yéen a may bëgg a
C'est pas pareil.
Déet, jigéen dina bañ a nekk village.
C'est pas pareil.
Te nekk fii kii tey mën nga koo yen bool mën nga koo yen boolum añ mu yóbbu entreprise ba.
Waaye fii Dakar da nga fiy nekk Mais pourquoi pas, si son mari loolu la bëgg.
Kii mën nga koo yen boolum añ wala kii.
Il faut être réaliste. Non, il faut être réaliste. Il faut être Mënuma liggéey, mënuma liggéey, Mënuma liggéey ba 17 heures ba pare naan damaa ngi dem marché di ndugg.
Dama ne ndax kii ak kii mën nañ ko ma déglu. Ah, gis nga, waaw, mais li may wax loolu laa lay wax.
travail et qui Qui livre à manger seen jëkkër yi, seen Y a tout le temps une
Loolu laa lay wax, munoo ko.
Ñaari mënul
façon de faire.
Waaw, munoo ko, waaw.
Kon ça veut dire que Mënul nekk.
Yow munoo ko de, ah yow.
Non, c'est une façon de faire, père.
Yow maa
Am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey.
Munoo ko de, ah. Doo ko def de, ah.
13 heures jotee ñu livrer seen jëkkër yi.
Jéemuma.
Ñëw nga déggal mu ne jéemuma ko sax. Sa borom kër ñëw daan ne laaxu bisaab laa bëgg, doo jóg kurkuri dem seet fooy amee keccax ak gerte goo ñëw gerte ak noof laay pour toggal ko laaxu bisaab.
Xalaatuma ko.
Mu ne xalaatuma ko. Ndeysaan, waxat ci kaw, nee na xalaatuma ko. Ñii na ñii nan may wax ñii. Yéen les féministes.
Mais
Yow dégg naa la li nga wax, nee nga jigéen da nga koo war a kii da nga ko war a kii à moitié, loolu nga wax.
Père Ngoné. Père Ngoné. Waaw, da nga may déglu.
Moom ndekkee ma neex rek.
Bañoo feeñ. Dégg nga, te tamit bëggoo cee ñaaw.
Non, déglu ma, man dafa am loo xamante ni.
Jigéen da nga koy kii à moitié, te jigéen ak gone li leen neex neexul Yàlla.
Waaw, mais père, da nga may déglu.
Père Aïcha, ñu dem ci Assane.
Da nga may déglu rek. Sa père. Yàlla njëkk a takk jigéen parce que bu ñoom rek am saar ci àdduna.
Waaw.
Yow, ñun amuñu saar.
Waaw.
Déglu ma rek.
Waaw, ci lan la leen tàgg?
Boo demee ba l'islam ne la.
Ci lan la leen tàgg?
Waaw, mais da nga may déglu.
Ah non, du ma ko déglu.
Non, da nga may déglu parce que Parce que père, yow train bi yow train bi da la raw.
Na wax Yàlla njëkk a tàgg jigéen, d'accord. Sax aw saar ci lan la leen tàgg?
Train bi da la rawee. Mooy yow jamonoy Non, dafa ndànk.
Ah, du liggéey.
Dafa
Du nu liggéey la leen tàggee, doo jaamu te ñoom jaam gi ñi nga wax soumission, mais soumission totale ñoom ak njaam nañ ko tuddee. Di nga may sa borom kër ndox sukk, di nga toog sa borom kër.
Est-ce que moom dina
Di nga dajji sa waxande ak sa gaal daal di koy xam.
Fabi.
Est-ce que moom dina ma sukkal?
Droit de réponse am na.
Non, mais man maa ngi wax pareegu ma, man maa ngi wax pareegu ma.
Non, on va na tontu après nga dem.
D'accord, vas-y, vas-y.
Tontu à la question.
Man internet yi laay waxal.
Xam nga
Père, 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 calme-toi.
May ko mu
Tontu Bintou.
Waaw, waxuma ak ñoom.
Xam nga soo man me concernant en tout cas, su may saa su may jóg wala may déplacé wu ni damay jóg fenn ñëw toog fii nii, am na lu ma tax a jóg. Li ma tax a jóg mooy ñi may déglu, bëgg naa suñu jógee fii nii ñu jëlee ci li may wax njëriñ. Bëgguma ñu jógee fii ñuy wax rek muy aller dans le vent, je ne veux pas.
Ay koy jëriñ.
Li may wax, bëgguma mu nekk loo xamante ni du impacté.
Mara détail.
Nekkuma fii aussi pour show, nekkuma.